Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf mbokku téléspectateur ak téléspectatrice bu télévision El Mauritania, yéen ñi taamu seen télévision nationale ci waxtaan yu leen di amal samedi bu jot su 11h jotee. Tey jii ñu amati beneen kàngam, beneen gan gu rëy ngir faram-fàcceek moom ci xew-xew bi nga xam ne mooy xew-xew jamono, di lii di Covid 19, ñu koy wax coronavirus wala fii di ko wax mbas. Mu nekk loo xam ne tey jii su ngeen xoolee adduna bi nu muy doxee, kenn ku nekk sa fit yëkkatiku na, sa fit jóg na, lépp tiitaange waral ko. Li ko waral nag mooy mbas mi nga xam ne tey jii moo wër ci adduna bi. Loolu moo waral tax tey jii ci sunu maanaam invité tey jii ñu invité beneen kàngam, comme ni leen ko junjee léegi, di Rokhaya Dieye. Rokhaya Dieye nag di technicienne supérieure de la santé, di yëngatu ci wàllu wér-gi-yaram. Moom nag miin kanamam, miin ngeen ko ci maanaam télévision bi, ndaxte à chaque fois que ñu soxla ko, mu bàyyi yëppam, bàyyi itteem, ñëw ànd ak ñun ngir mën a waxtaan ak askan wi. Te loolu tamit dañ leen ci war a jaajëfal, ndaxte yombul, yombul à chaque fois ñu leen di soxla, ñuy déplacé wu di ñëw, te dërëm fekku leen ci, waaye seen bëgg askan, seen bëgg seen askan, seen bëgg seen maanaam patrie, loolu moo waral tax à chaque fois suñu leen invité ñu déplacé wu. Loolu tamit dafay am solo lool. Ñu koy wax sunu mbokku téléspectateurs yi, di leen jaajëfal saa su nekk. Soxna Rokhaya, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw kay Babacar, maa ngi lay fay, di la gërëm yow tamit ci ni nga ma invité, ndax xam nga ni ñun askan wi rek lañ fi nekkal. Kon ndax lépp loo xam ne rek xam nañ ko, bu doon suñu sagoo ñu bokk ko ak askan bi. Surtout ndax bu fekkee ni dafa tombeek jamono yu mel ni jamono boo xam ni feebar bu mel nii am na. Boo leen ñu si woowee dañuy sawar wuy si. Di leen nuyu, di nuyu téléspectateurs yi, téléspectatrices yëpp yu Télé Mauritanie. Di massawu ndax askan wi, ndax ku ne xam na ni tey àdduna yëpp moo jaxasoo. Àdduna yëpp moo nekk si jafe-jafe. Kon nag ñi ngi massawu askan wi, waaye di leen wax rek ni lu Yàlla indi la. Nañ si góorgóorlu, buñ si góorgóorloo Yàlla mën na ko fi jële, incha Allah, moom la ñuy ñaan Yàlla.
Voilà, soxna Rokhaya, ñu doore ko sax ak li nga xam ni moom mooy Mauritanie. Mauritanie bokk ci réew yi nga xam ni Covid 19 bii ñuy wax mbas mi di coronavirus dugg na fi. Mais li ci xaw a yéem doomu aadama yi, bare na sax ñoo xam ne sax seen xel dafay lënt lool, parce que des fois dañuy wax ne sax est-ce que lii maanaam nguur gi ak ministre de la santé di wax askan wi dëgg la wala du dëgg, ndaxte juróom-benni cas ci réew mu toll na réewu Mauritanie boobaak léegi moom la ñuy wax. Tey jii ban jàngat nga ci am? Juróom-benni cas la ñu am boobaak léegi, mu ngi toll ci weer. Ñu gis ni nguur gi, gouvernement bi, ministre de la santé mi ngi def liggéey bu am solo. Dafa mel na Yàlla moo dugal loxoom ci mbir mi.
Xam nga Babacar, booy seet dañu teel a jóg, dañu teel. Boo gisee feebar bi ñi mu jaaxal yëpp, jaxase leen yëpp, dañ ko xawoon négligé.
Négligé au début.
Au début, wala ñu yaakaaroon ne du ñëw si ñoom. Waaye nag ñun ñi nga xam ne ndax bi ñu gisee rek mu commencé ñëw, dañu jël suñu ay matuwaay. Loolu tax na ñu aar suñu bopp ba nga xam ni cas yi mënu fi bari. Ndax booy seet dañu am benn cas rek daal di taxaw, aar dëkk bi, tëj frontières yi.
Frontières yi, tout à fait.
Ñi nga xam ne ñi ngi doon ñëw nekk ci yoon, ñu daal di leen confiné.
Et puis jël leen. Et puis Mauritanie mooy réew mi jëkk ci Afrique, mën naa wax ni bu def couvre-feu.
Bu def couvre-feu, waaw. Cas bi dafa am, ñu daal di xalaat nañu tëj frontières yi, nañu def couvre-feu. Couvre-feu bi sax bi mu amee, am na ñu doon wax naan teel na. Tëj école yi. Am ñu bari ñu doon jooytu di wax ni lii teel na. Teel na ci benn cas. Tëj école boobu ñu tëjoon na, daf ñu dimbali ci lu bari. Ndax xam nga xale rek ak ni mu mel, ak parent bu jóge bitim réew ñëw, doom dem jafandu ko, ñëw école, dana ko wàll ay xaritam, dana ko wàll sax xëy na ñi koy jàngal.
Moo tax tëj école boobu lu si amoon solo la.
Parce que xale moom mooy dem di indi te di indi.
Mooy dem di ñëw, Surtout sax parent bi ñëw. Ndax boobu xamaguñu ni mu demee. Commencé guñu woon sax di def confinement. Nit mën na ñëw indi ko doom ngi ci kër gi, am na ko, yóbbu na ko école. Dafay doy waar. Moo tax mesures yooyu ñu jëloon, vraiment man dama ko salué woon bu baax. Tëj frontière bi ñëw, avant tëj frontière bi, ñi nga xam ne mujj nañ ñëw yëpp, dañ leen yóbbu ci ay hôtel, ber leen, def leen lu ñuy wax confinement, mettre leen en quarantaine, teg leen foofu pour di surveiller, parce que xam nga doom jàngoro bi dafa xaw a doy waar. Ndax doom jàngoro bu ne dafa am lu ñuy wax période d'incubation, maanaam bi la jàngoro bi jar, période bi la jàngoro bi du dugg ak bi muy wanewu ci yow, dafa am diir.
Dafa am diir.
Dafa am diir.
Loolu moo tax mu xaw a kéemaane.
Doom jàngoro yëpp la nag.
Ah bon?
Doom jàngoro yëpp bu si nekk da nga am sa période d'incubation.
Man defoon naa ni virus bii rek la.
Déedéet, doom jàngoro bu ne am na période d'incubation. Virus bi nag moom, période d'incubation mooy 14 fan. Kon nag ci biir 14 fan yooyu, à n'importe quel moment mën nga développer signes yi. Looloo tax ndax bu ñu leen garder, di leen surveiller, di jël seen température bis bu ne, di leen surveiller aussi ndax def nañ beneen réaction wala dara. Suñu toogee 14 fan ndax defuñu réaction, defuñu dara, ñu bàyyi la nga dem sa kër. Xam nga loolu yomb na Yàlla. Moo gënoon nga jóg dugg d'abord kii sa njaboot wala ko sa njaboot mu soog a tas si askan bi.
Mais si confinement boobu, ki nu téye ni dañ ko confiner. Mais est-ce que dañ ko war a confiner rek, téye ko ci béréb ba 14 jours yi ba muy feeñal, wala buñ ko téyee confinement, moment boobu lañ ko war a xool yaramam, segg kan ba xam ndax am na feebar wala amul feebar?
Bis buñ ko téyee, war nañu xëy ñëw jël température am, gont ñëw jël température am, bis bu nekk. Moom
Mais prélèvement de sang bi waruñu ko jël?
Prélèvement de sang bi moom, boo présenté signe, bu ñu yaakaaree ni yow mii xëy na am nga ko, si lañ koy def, si la ñuy def prélèvement de sang bi.
Ki nu téye confinement te mu yor ko au départ te wanewul signe, su nu jëlee deretam moment boobu, est-ce que ça veut dire que mën nañ ko gis feebar bi wala duñ ko gis wala day làqatu?
Bon, mën nañ ko gis, ça dépend ci moment bi nga xam ne si la ñuy defee prélèvement, parce que en général su ñuy def prélèvement dafay nekk moment boo xam ne fièvre bi ñëw na. Mooy li ñuy wax pic bi. Bu ñu jëlee prélèvement, mu wóor ni fii y a une bonne charge virale, ndax si la kii commencé di feeñ.
Commencé di ñëw.
Foofu si la ñuy wóor ni bu ñu defee prélèvement bi, bu ñu ko seetee, mën nañ gis doom jàngoro bi. Mais bu fekkee avant la, doom jàngoro bi mën nañ ko bañ gis.
Mais nan la signe yi di ñëwee ci doomu aadama bi, nit ki mën a xam ni man mi kat dama am feebar bi? Parce que tey jii soo xoolee, sama genre yi ragal nanu sax di dem pharmacie wala dem dispensaire. Ku ci saqat léegi da nga koy waajaat. Alors nan la signe bi di ñëwee ci doomu aadama pour mu mën a xam ni moom mi kat am na lu nekk ci yaramam lu ci bokkul?
Gis nga Babacar, dafa nekk loo xam ne jarul ragal, jarul nëbb, ndax bu ñëwee ci yow, laa xawla wala quwwata, li gën rek mooy ñu teel a jóg si yow. Signe yi nag mooy wax nañ si socc yenn saa yi ak ku nekkit muy ñëwee ci yow. Am na ñoo xam dañuy présenté wu socc, commencé socc. Am ñoo xam ne dañuy sëqët, sëqët bu metti, sëqët boo xam ni du ñu génne lor, du ñu génne dara. Am ñoo xam ne nag dañuy sëqët di génne lor. Socc laa la lay def. Yaram bu tàng bi moom nekk na si signe précurseur, signe boo xam ne bu ñu gisee sa yaram tàng, gis nga si aéroport yëpp au départ da ngay gis passage bu ñëw dañ lay dékk thermoflash bi, Xool sa température.
Xool sa température.
Tàngaay yaram boobu, signe bu gën a bokk si signe yi nga xam ni war na tax nga tiit si la bokk.
Ñaata Degré si la ñuy mën
Bon, commencement bi nag moom, mbiru corona moom mooy loolu. Xam nga palu moom, suñu nee palu ñëw na rek, tem nga dem 39 40 degré. Moom ndax di nga def quelques jours di nekk entre 36 37 degré. Mais boole ak yeneen signes yi nag. Saqat nga wala sa dënn metti na. Ah, ñu xam ni war na nga ñu xalaat ni lii kat xëy na moom la. Bu fekkee ku ñu confiné, normalement boo commencé di wàññi signes yooyu, war nañu xalaat cas bi. Bu fekkee ñun ñii la nag, moment bi ñu toll, képp ku fi am signe yu mel noonu, nga sëqat sëqat bu metti daal, sa yaram tàng, nga génne lor wala nga bañ ko génne sax, léeg-léeg doo ko génne. Am sa dënn metti, say articulation comme grippe rek, moom grippe la rek. Sa ay articulation di metti, xalaatal ni moom la, wooteel ci 11 55 bi nga xam ne dañ ko teg pour bañ feebar bi law.
Voilà, soxlawul sax ngay déplacé wu di jóge sa kër di dem hôpital.
Soxlawul ngay déplacé wu.
Dañ lay fekk si foofu.
Da ngay woote Da ngay woote au 11 55, ñu ñëw, personnel bi ñëw def seen matuwaay, daal di la defal sa prélèvement, yóbbu si sa biir kër. Na mën na am ñu isolé la fa, parce que xamaguñu ni mu demee. Am na fu bu dee yaa ngi sa kër, dañ lay daal di isolé.
Mais nekk sa biir kër, nekk sa biir njaboot, nekk sa borom kër, Isolé dafay metti de.
Ñu isolé la noonu. Buñ ah da di nga isolé wu, parce que am na ñu fi ñëw ñoo xam ne dañu isolé seen bopp.
Ne ñu jóge bitim réew, bi ñu ñëwee dañu isolé seen bopp.
Ñooñu, ils sont tellement conscients.
Waaw, dañu isolé seen bopp.
Tamit que dañ leen war a.
Fii encore, bu ñu gisee signes yi si yow, war nañu xalaat it jël la yóbbu hôpital fi ñu la war a kii, jëlal la sa, defal la prélèvement, xool bu fekkee ndax affaire bi nekk na positif, mu wóor leen ni kii yow la, ndax ñu jël matuwaay yi war pour nga bañ a wàlle feebar.
Mais est-ce que yaakaaroon ne tey jii ñi nga xam ne ñoo koy yor, parce que comme li nga ma expliqué, ça veut dire que du lu garaaw, sibiru la, feebar la, dañ ko war a traiter, parce que gis nañu ñu si wér. Mais dafa, est-ce que yaakaaroon ni ñu bëri ñi nga xam ne ñooy daw tey jii mbir mi, ku ko si am, gis nga fi, dégg nga fi ñoo xam du ñuy am, duñ leen di, du ñuy am cas bi daw, du ñuy daw réer nit ñi. Pourquoi lu ñuy daw? Parce que duñ leen di diaboliser. Est-ce que loolu tamit aussi du seen rôle yéen en tant que ñu nekk ci wàllu wér-gu-yaram bi, ngeen sensibiliser askan wi pour que ñu jàpp ni ki mu dal dafa mën a faju, mën a wér?
Xam nga, loolu yëpp ci sensibilisation bi la. Loolu ci sensibilisation, surtout ndax personnel de santé bi ñoo war a yee nit yi, wax leen ni lii feebar la comme feebar bu ne. Buñ ci teelee yëg, teel ci jóg, buñ la fajee nga wér. Kon ndax amul dara loo xam ni war na Mu nit di tiit.
Jar na tiit. Voilà.
Parce que jàngoro bu mu mënti doon, boo ci tiitee rek, boo moytuwul mu gaañ la. Ba lii tey la, mais gisoon nañ fi ay épidémies yu bari. Choléra amoon na fi, lu ne amoon na fi. Mais dañ daan jël sa matuwaay. Boo yëgee yow ni lii am nga ko, sa intérêt bopp mooy nga dem ci docteur, nga faji sa bopp, Sa intérêt mooy nga xalaat ni njaboot gi kat naa leen moytu.
sauver sa bopp.
Ndax xalaat naa ko ci man, naa moytu njaboot gi bala ma leen di contaminer. Woo kër docteur, ñoom ñu ñëw ak seen matuwaay. Bu ñu lay isolé ci kër gi ñu isolé, bu ñu lay yóbbu ñu yóbbu la. Docteur baat dana la wax ni nga war a def. Mais dara jaru si di tiit. Et puis c'est pas diabolique. Feebar la, feebar la comme beneen feebar. Amul dara loo xam ne ki ko am dañ ko war a stigmatiser, di ko beddi wala di ko daw.
Tout à fait.
Loolu amu ci.
Alors dégg naa aussi tamit ñu ni day ñëw ci put bi, def fi lu toll ci 24 heures ba 48 heures laata muy dem. Te su duggee ci, du gaaw a dugg ci biir, mais su duggee day attaquer les poumons, les reins ak maanaam xëtër bi.
Xam nga moom si d'ailleurs si signes yi sax loolu bokk na ci put guy xoosu. Nga soj sa put mel ni rek luy xoosu noonu. Loolu bokk na si. Buy soog a dugg, comme niñ la ko waxee noonu rek la, ci put gi lay yem. Su fekkee naan nga, nee nañu lu tàng wala loo xam ni vitamine C, genre yu demee noonu, mën na faagaagal.
Mën na ko faagaagal.
Mën na ko faagaagal.
Parce que yombul, gaawul daal pénétrer wu.
Gaawul pénétrer. Bu fekkee soog na ñëw rek, nga naan lu tàng wala nga naan lu acide, Yàlla mën na def mu bañ a mu parce que moom du résister lool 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 ci yooyu.
Waaw.
Ci lu tàng ak ci lu acide. Loo xam ni comme ay vitamine C ala wala yooyu. Mais bu fekkee ndax dafa dem ba ñëw ci yow te xamoo ko, laa xawla wala xawata, mu dem ba wàcc ba dem ba ci poumon yi, foofu ndax lay liggéey liggéey boo xam ni. Liggéey boo xam ni dafay gaaw ba pare daal daf lay sonal sonal coono boo xam ni yow dootoo mën a téye sa bopp. Foofu boobu, foofu moom foog nga dem ci docteur.
Ba téye sa noyukaay.
Ndax dugg na sa poumon, dugg na sa poumon, dafay yàq sa li ñuy wax alvéole. Ay am na lu si nekk yoo xam ne genre comme tuyau yoo xam ni mooy tax nga mën di noyyi, di dugal air bi ak di ko génne. Yooyu lay yàq, yooyu lay yàq ba nga xam ni oxygène bi dootul mën a dugg. Te su oxygène bi mënatul dugg, sa noo daal dina fatt, nga daal di am li ñuy wax détresse respiratoire, maanaam sa respiration wàññeeku na, sa noyyikaay wàññeeku na. Bu fekkee nag surtout nga mu fekkoon nga am yeneen feebar comme lu mel ni asthme, wala nga amoon tuberculose bu njëkk, day des séquelle tuuti.
Voilà, il paraît aussi tamit que ñi nga xam ne duñu àndoon ak feebar, ñooñu moom dafa gaaw ci ñoom.
Waaw, bu fekkee xam nga Waaw kay, xam nga feebar bu metti la.
ak mag ñi aussi.
Kon su ñëwee fekk terrain bi amoon na déjà problème, da koy gën a yokk.
Da koy gën a yokk.
Bu fekkee da nga amoon asthme, wala nga amoon hypertension, wala nga amoon diabète, wala nga nekk mag boo xam ni sa système immunitaire wàññeeku na, maanaam kii soldaar yi nekk sa yaram di xeex jàngoro sonn nañu ba mënuñu fekk jàngoro bi, kooku moom foofu la lay gën a sonale, mooy cas yu grave yi. Surtout si ñooñu lañ koy gis.
Ok, mais lan virus bi ba tey jii, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci wàllu wér-gu-yaram di ci gëstu, est-ce que xam ngeen lan moo indi dëgg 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 mbir mi?
Mbir mi, xam nga, àdduna Yàlla daf ko organiser boppam. Yàlla daf ñu bind, bind mala yi, bind microbe yi, ku nekk ak sa organisation. Ñun nit yi ni ñu organiser woo, nekk en famille, nekk ay tribu, Doom jàngoro yi ñoom tamit noonu la ñuy organiser woo, nekk ay kii, nekk ay famille, nekk ay tribu yu bari, ay milliers milliers, comme nit yi ni ñu uteyoo rek, noonu la doom jàngoro yi uteyoo. Corona nag dafa nekk boo xam ni virus la, mais moom tamit famille la, ndax at yi ci gannaaw am na ñaari façon corona yu fi amoon.
Yu fi amoon, tout à fait.
Xam nga temps yi nit ñaa ngi naan corona kenn mësu ko fi gis, mbas. Am na ñaari façon corona yu amoon, xëy na amul woon suñu boor yi. Amoon na bu amoon Moyen-Orient ak beneen bu ñuy wax SARS.
Waaw.
Ak beneen.
Bi ne amoon na fi Chine bi sax la jógee waat, la jógee woon.
Amoon na fa. Bii nax moom dafa ñëw, kenn identifié gu ko. Kenn identifié gu ko, moo tax ñu bind ko Covid 19, maanaam corona bu ñu découvrir à l'année 2019. Loolu Covid bi di teggi.
Fin 2019.
Fin 2019, corona bu ñu découvrir day bi découvrir, maanaam corona bu ñu gis te identifié guñ ko.
Et corona Et corona mooy couronne.
Xamaguñ ko.
Mooy wërngal bi daal luy wër.
Waaw, léegi bon, xamaguñ ko. Liñ ko xamagul ndax moo tax mu metti, liñ ko xamagul moo tax mu metti.
Waaw, mais li jëm ci wàllu vaccin bi ñuy wax dafa indi polémique, maanaam wala sax médicament bi koy faj indi na polémique tey jii ci àdduna bi. Ñu ngi wax chloroquine, muy Nivaquine. Ñun loolu lañ ko xamee woon bu njëkk, da nga daan nekk xale bu tuuti, nga am ñu jox la ñaar nga naan si tey, su subaa nga naanaat ñaar pour waxu sibiru. Am na ay jamono ñu diaboliser sax médicament boobu, ni médicament boobu dootul faj. Tey jii gis nga le professeur Raoult, le français là bi jénn wax ni am na ay preuves yu ko leer que ni lii da koy faj. Indi na fi ay coow. Nan ngeen ko dundee yéen aussi tamit, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci wàllu wér-gu-yaram?
Waaw, xam nga, comme ni nga ko waxee, chloroquine dafa daan faj paludisme. Bu efficace woon lool ci paludisme, ñuy dem di dem bay at ñëw mu résistant ci paludisme, dootul faj paludisme, ba ñu jël ko teg, daaw ñu ko fajeeti paludisme. Kii nax moom ñëw na def ay recherche am, gis na ni mën na faj doom jàngoro bi, ndax dafay agir ci li ñuy wax charge virale bi. Boo ko joxee nit ki, charge virale bi dafay wàññeeku, maanaam kii bi, tooke bi. Tooke doom jàngoro bi dafay wàññeeku. Xam nga ndax li nga xam ne day wàññi tooke doom jàngoro bi, war nañu mën xalaat ni mën na ko faj. Léegi ndax problème gi boobu nga si wax mi ngi ci am, xamaguñu, ñu ngi def seen essai préliminaire, maanaam seen essai yu jëkk, waaye daf si am gouvernement yoo xam ne ñoom dañ ko gëm. Mi ngi dépendre si gouvernement yi, am na ñu ko gëm, am na ñu ko gëmul. Ki nga xam ni gëm nga ko moom, da nga daa comme Sénégal dañ daal ni ñoom dañ koy jël, dañ koy utiliser. Parce que am nañ si yaakaar daal.
Est-ce que sunu réew fii en Mauritanie ñoo ngi koy utiliser?
Fii nax wax dëgg Yàlla xamaguma ndax ñu ngi koy utiliser wala déet, parce que man comme dama retraité, nekkatuma si système bi en direct. Xawma ñoom lan moo si seen xalaat. Xamaguma ñoom ban position lañ si jël, ndax dañ koy utiliser wala duñ ko utiliser.
Mais ci wàllu woowu, dégg nga fi aussi fan yi coow li nga xam ne am na fi 3 fan yi, nga dégg réseaux sociaux yi, kenn ku nekk yaa ngi wax ci débat télévisé boobu nga xam ne am na en Europe, ci diggante le journaliste ak benn technicien de la santé bi nga xam ne mu ngi wax ni mi ngi journaliste baa ngi koy wax ni que est-ce que duñu jël mbir mi yóbbu ko, vaccin bi yóbbu ko en Afrique, xool ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci yoon bu dul yoon bu baax bi, wala nekk ci drogue beeg, wala ñenn ñi ñu essayé leen ko fa, su baaxee ñu indiwaat ko suñu biir réew. Mu mel na kon Afrique moom mbalit rek lañ ko jàppee. Alors yéen aussi tamit, que ban message ngeen di lancer waajur yi nekk ci biir kër gi? Parce que mère de famille nga, waajur nga, mais loolu c'est très important ngeen di sensibiliser aussi ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi pour vaccin yi nga xam ni mu ngi jóge bitim réew di ñëw fii.
Xam nga, kooku problème gouvernement la. Ñun en tant que acteur nii rek, wala en tant que mère de famille, mënoo ci wax. Affaire vaccin bi, c'est vrai que indi na polémique. Am na ñuy wax ni dañ ko bëgg indi Afrique, am na ñuy wax ni dañ ko bëgg essayer ci Afrique. Man xaw ma loolu dëgg la wala du dëgg.
En tout cas man seetaan naa vidéo.
Mais man li ma Li ma ci xam mooy suñu ay gouvernant góoma ni dinañ jóg rek nangu loo xam ni dafa jóge fële rek ñëw ñu ne nañ ko essayer su ñun.
La vidéo moom.
Góoma ni danañ ko nangu, góoma ni danañ ko nangu. Ba pare xel tey na, ndax bu fekkee ni Europe, Asie, Amérique ñoo ñu ëpp kaa, gën ñu mettile, ñu am seen vaccin, essayé wuñ ko si ñoom, ñu bëgg ñëw essayé ko si ñun.
Loolu dafa Dafa xaw doy waar, tout à fait.
xaw doy waar. Léegi daal loolu daal mbirum autorité la.
Autorités yi seen bopp ñooy xool xam ba xam lii dañ koy war a nangu wala war nu ko nangu. Te defe naa ne fii ci Afrique amul kenn koo xam ne nangoogum nga ko. Dégguma benn pays bu ñu wax ni commencé nañ fa def vaccin bi. Réflexion daal la laaj.
Réflexion la laaj.
Waaw.
Ci wàllu woowu, tey jii gis nañu ni gouvernement Mauritanie teg nañu ay mesures, maanaam ay matukaay yu am solo yoo xam ne jël nañ ko, teg nañ ko. Ministre de la Santé mi ngi ciy dox, am yenn mbir yoo xam ni taxaw na. Mais dafa bare ñoo xam ni souvent aussi duñuy wax ni communication bi aussi dafay xaw a des toujours ci diggante ministère de la Santé ak ñi nga xam ni ñoom ñooy askan wi, parce que askan wi duñuy bëgg plus de maanaam lu leer, comme ni ko soo gisee réew ku mel na réewum Sénégal, soo demee lu mel na maanaam Côte d'Ivoire, lu mel na France, da ngay gis ni seen wàllu communication chaque suba daanu jénn jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, jàkkaarloo ak askan wi, wax ngir mën a dalal xelu askan wi. Gis nañu ni Mauritanie ba tey ci wàllu woowu tamit que am na lu des. Ban message nga siy lancé?
Bon, xam nga mesures yi moom jël nañ ko, tas nañ ko fépp. Ku nekk ni nga war a def ba Yàlla dimbali la ba nga am bañ a am doom jàngoro bi. Jël nañu ay mesures yoo xam ni ci réew mi, bu ñu demee ba tëj frontière yëpp kaw ak suuf, ñu ne déet na, waaye benn cas am ci benn région, ñu dem ba tëj transport interurbain, kenn mënatul jóge wilaya bi dem wilaya bële. Kooku ay mesures yu baax la. Quant à la sensibilisation, defe naa ni télé yi ñi ngiy wax.
Ñaa ngi wax, tout à fait.
Rajo yi ñi ngiy wax. Ba pare gis naa ni def nañu ay commission de sensibilisation même à l'intérieur du pays. Gis naa ci télé ay nit yoo xam ne dañ leen former pour ñuy dem di sensibiliser askan wi. Loolu it gis naa ko. Xëy na nag ñàkkul ni des na. Xëy na ñàkkul ni des na. Mais wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy bay seen waar.
Mais est-ce que tey jii li nga xam ne moom mooy jëm ci wàllu cet bi, parce que gis nga ni tey jii direction boo dem, service boo dem, kër goo dem, set bi moom Mauritanie moom dafa mel na tuxu sa bu na saañ ba réer moom, macha Allah. Est-ce que tey jii duñu war a xaar situation yu toll nii pour dëkk war a mën a set? Soo duggee tey jii roq-roqaat yi nga daan gis mbalit mi muy taxawal yu yëpp, fu mu toll fi nii macha Allah set na. Est-ce que lii du doon avertissement loo xam ne su ñëwee duñu war a mën teg suñu tànk foofu pour mën a tamit que réew mi citoyen, parce que foofu tamit du nguur, mais citoyens yi seen bopp jël seen ay matukaay, bëgg seen bopp ngir, parce que bëgg sa réew si jaamu Yàlla la bokk, ngir mën a fexe pour mën a set bi mën a gën a continuer.
Xam nga Babacar, set dafa war a nekk loo xam ne moo jiitu moo mujjee. Suñu ma toogee ba tey sax gis nit ñi kërti kërti nii si set bi, daf may reetaan.
Lay jaaxal.
Ndax dafa nekk loo xam ni lu ñu war àndal la. Diine ji daf ko sàkku.
Tout à fait.
Science sàkku ko. Ay microbe ñoo ñu wër. Fi ñu toog nii ay microbe rek ñoo ñu wër. Sama loxo yi ay microbe rek la fees. Kon nag li jaadu mooy su ma jógee bala maa lekk, sama loxo dama ko raxas ba mu set.
Set.
Gis naa nag ay benn habitude boo xam ni ñun faral nañ ko am fii. Dama gis da ngay ñëw ci kër, ñu lay jox ndox pour nga raxasu, pour lekk, duñ si teg saabu. Ndox rek ngay raxasoo.
Ndox rek ngay raxasoo.
Soo lekkee ba pare ndax jël saabu. Kooku moom wax dëgg Yàlla contraire bi moo waroon Bala ngaa lekk da nga war raxas sa loxo.
Contraire moo waroon am. Mag ñi dañ daan raxasoo Saabu, suñu paree jël seen dëwlin moom raxas diw seen yaram.
Xam nga Da ngay raxas sa loxo ba mu set, nga soog a lekk. Da ngay raxas sa loxo ba mu set, nga soog a commencé togg. Ñun jigéen ñi, nga dindi microbe yi nekk sa loxo, nga soog a togg. Da ngay raxas sa loxo ba mu set soo demee fenn ba ñëw. Kooku dafa war a nekk loo xam ne ci xelu nit yi la nekk. Saa yu ma ñëwee, li may jëkk a def, réflexe la war a nekk ci nit, muy mag naa di xale. Saa yu ma demee ñëw, li may jëkk a def mooy jël saabu raxasu, parce que am na ñoo taseel nuyu leen, am na loo laal. Boo raxasoo ba mu set na, aar nga sa bopp, aar nga sa njaboot. Ndax xam nga daan nañu wax ni am na feebar yoo xam ne ñu daan leen tuddee les maladies des mains sales.
Des mains sales,
Lu mel ni maladie diarrhée yi, choléra ak yooyu, maladie des mains sales lañ ko tuddee woon.
Ak wànnent.
Gis nga corona bi, Wànnent, parce que sa loxo mooy laal dara, nga laal ko sa bët.
Nga laal ko sa bët.
Loolu dafa nekk loo xam ne nit daf ko war a, c'est logique, lu logique la, lu logique loo xam ne jarul sax jiixi jaaxa. Set moo jëkk, moo mujj. May ñaaxaat sama moroomi jigéen ñi. Corona moo ñëw, mais am na yeneen yuy ñëw.
Yeneen yuy ñëw, tout à fait.
Ndax ñoom tamit dañuy dund comme ñun.
Dañuy dund comme ñun.
Dañuy dund comme ñun. Comme am na ku ko wax ni Yàlla xëy na moo leen teyoon te Yàlla def libéré na si kenn benn xeet rek, mu ñëw faagaagal ñu. Nañu bàyyi suñu xel ni dañu am ay dëkkaale te microbe yi si la ñu bokk.
Si la bokk.
Ku dugg ci douche génn, loo fa mënoon ci def nag ak loo fa mënoon ci def.
Léegi de douche yi moom mën nga ci tëdd moom nelaw.
Loo fi mënoon ci def, loo mënoon ci def.
Ndax xet bu neex a fay nekk.
Wallaahi.
Lu xet bu Donc
Loolu mooy lu jaadu. ak loo fa mënoon ci def tax na loo mën ci def si douche boo génnee rek War nga raxas sa loxo ak saabu, surtout ki nga xam ne ndax dafa yore affaire lekk. Ñam yi aussi nañ koy togg ba mu ñor. Nañuy jël temps boo xam ni day togg, ndax microbe yi dañu bari façon. Am na microbe yoo xam ni température bu tuuti moo leen di rey. Xam nga yenn saa yi damay dégg ñu ne ñam bi day amul benn problème ndax togg nañ ko. Ça dépend ci microbe bi ci dugg.
Microbe bi si nekk.
Am na microbe boo xam ni boo ko tàngalee tuuti, microbe bi dee na. Am na microbe boo xam ne bu duggee si ñam bi, boo ko tàngalee, microbe bi dee na, mais dafay yàbbi posanam.
Posanam.
Dafa am microbe yoo xam ne poson la ñu am. Bu ñu duggee si ñam bi, dañuy yàbbi poson bi. Boo toggee ba mu ñor, microbe bi dee na, mais poson bi dafay des.
Poson bi dafay des.
Dañ leen di wax yenn saa yi poson yoo xam ne c'est thermorésistant, dañuy résister ci température bu fort, ñoom dañ siy résister. Gis nga léeg-léeg nit ay kër wala xew, ñu lekk ñam, ñëpp ànd dem hôpital. Genre yi microbe yooyu Moo koy indi.
indi.
Te dafa bëri ay façon microbe yu mel noonu. Yenn yi bu ñu duggee si ñam bi rek yàq nañ ko. Comme lu ñuy wax salmonelle. Kooku dañuy wax ni warul nekk ci 25 grammes, 25 grammes mu ñam, salmonelle boobu waru si nekk. Bu ci nekkee rek yàq na ñam bi.
Man de Coronavirus bi tax na tey jii ci wàllu santé jàng naa ci lu bare bare.
Gis nga, microbe yi dañu bari façon. Dañu bari façon. Am na yoo xam ni bu ñu duggee rek yàq nañu ñam yi. Am na boo xam ne bu duggee dafay yàbbi. Am na bu ñuy wax clostridium, moo gën a dangereux, te dafay am ci jën, day nekk ci jën, day nekk ci yàpp. Léeg-léeg nga gis famille bu lekk, toog lekk seen ceebu jën pare rek wuy ji Daal di dem hôpital.
Daanu.
Parce que xëy na clostridium am na ci nenu jën ba wala dara. Nga lekk ko ñoom am na si microbe.
Mais Loolu nan lañ koy saafara?
Togg ba mu ñor.
Mu togg ko ba mu ñor.
Togg ba mu ñor rek ak hygiène bi.
Bañ ko yàkkamti.
Togg ba mu ñor ak hygiène bi.
Raxas bi.
Raxas bi xam nga bu fekkee da nga togg sa ñam ba mu set, dañuy profiter waale rek pour wax dara ci hygiène.
C'est important.
Parce que c'est très important.
Parce que hygiène bi tey jii moom mooy mbir mi.
Gis nga, mën nga togg sa ñam ba mu ñor, ba amul benn micro-organisme. Nga dem jël sa plate boo xam ne setul.
Setul.
Nga yekk si ñam bi. Microbe yi daal di yàq ñam bi. Ñu lekk ko, mu indi problème.
Indi problème.
Mën nga togg sa ñam ba pare denc ko, microbe yi développé aussi.
Te am na ay microbe yoo xam ne mën na dugg ci doomu aadama bi, dem ak moom ay ati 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 at, mu soogam di feeñ ci moom, indi ko feebar.
Bari na yu si bari moom, yu si bari yu jëm ci affaire ñam moom. Bu duggee si ñam bi rek yàq na ko, daal dina la gàllankoor. Kooku moom du xaar.
Du xaar.
Les maladies d'origine alimentaire, microbe yi ciy dem, yooyu moom bariwul lu muy xaar. Day dugg rek.
Mooy indi mu def la jaare, def la vomissement.
Waaw, ay fièvre typhoïde ak yooyu, salmonelle moo koy indi.
fièvre.
Am na façon yu bari yoo xam ni microbe yooyu ñoo koy indi. Li gën a am solo mooy cet gi, li gën a am solo mooy togg ñam yi ba mu ñor, surtout yàpp bi nañ koy togg ba mu ñor. Xam nga maladie yi am léegi, ñu leen di wax les maladies émergentes, daf si am yoo xam ni mësul woon am bu njëkk, bu ñëwee jaaxal nit ñi. Am si yoo xam dañu amoon bu yàgg, demoon bañ defa ne jeex nañu, dañuy dellu si waat. Yooyu yëpp ndax dafa mat di bàyyi xel. Te am na lu ñuy wax règlement sanitaire international. Gis nga règlement boobu, buñ si sukkandiku woon rek ci kii bi Corona bi, kon tey jafe-jafe duñ ko am.
Jafe-jafe duñu ko am.
Ndax dañu xool ni monde bi léegi village la. Monde bi dafa mel rek village la, benn kër la rek. Yi da ngay xëyee Europe ñëw reer see Mauritanie, jële fële indi fii, dem bi ñëw bi. Loolu moo tax micro-organisme yi dañuy ànd ak ñun. Ba tax na corona bi mu amee Chine, Wuhan boobu mu amoon, am na matukaay yoo xam ne buñ ko jëloon du génn Chine.
Du egsi fii, du egsi fii.
Du génn Chine.
Ouais. Tey États-Unis bi mu lottal tey jii, su fekkoon ni woon ni négligé woon ko au début.
Waaw kay Jëloon na ko au début ba pare. Am na beneen leneen lu ci am, ndax bi mu amee nit ñi dañu tiit aussi. Nit ñi dañu paniqué, réew yëpp ñoo paniqué, ku nekk dem jëli sa ay doom indi leen.
Et foofu nag il faut que aussi tamit que ñu féliciter le gouvernement mauritanien ci maanaam matukaay bi ak rapidité bi. Parce que loolu c'est pas facile, hein, parce que tey jii soo xoolee Sénégal mi ngi nii 0 mètre 50, Mali bi mu ko songee premier jour rek wala 24 heures duñu wax 18 cas. Mauritanie, c'est-à-dire que rapidité boobu moom vraiment kooku duñ ko war di féliciter. Moom un deux rek ñu jël seen ay matukaay taxaw.
Gis nga.
Voilà, jël armée bi wërale ko ci le long du fleuve, taxaw frontières yi, port yi yëpp ñu tëj ko. Loolu moom vraiment c'est à féliciter.
Xam nga wolof dafa ne xoddeeku bala ngaa lakkale. Ñu neeti fagaru moo gën faju. Mooy li Mauritanie taxawee. Ndax d'abord dañu amul moyens yu bari. Ndax bu ñu xoolee gis Europe, gis Asie, li ñu am ci ay moyens, am ko ci personnel, ay spécialistes, am ko ci matériel, am ko ci lu ne.
Tey affaire bi sonal leen ba ñu jaxasoo ba xamatuñu lu ñuy def. Di ay deew yu 800 nit yuy dee.
Démb rek information bi nga xam ne am na en Espagne, on te dit que ni 15 000 médecins yoo xam ni yu doon soignants laal nañu feebar bi.
Gis nga.
Parce que dem nañu ba amatuñu moyen, ay mbuusu ñuy jël di ko.
Gis nga.
Su fekkee dem na ba xam ne réew yu mel noonu, yu mel ne Espagne, yu mel ne Italie, ñoom ñoo mën a comporter noonu, ngalle bon ñun réew yi nga xam ne ñu ngi ci en voie de développement.
Wax dëgg Yàlla Gis nga ñun Ñun daal li ñu sauvé loolu ci la bokk. Ndax bu am na nu mu fi doon demee rek dañuy yàqu yaxet. Ndax d'abord amuñu structure yoo xam ni mën nañu am moyen pour jël malade yi comme il le faut. Am na nu ñuy déborder, dootuñu mën a faj nit ñi. Am na nu ñuy déborder, personnel de santé bi daañu si dee. Comme épidémie yi fi amoon, am na Crimée Congo boobu fi amoon. Am nañ si médecin bu dee, am si ñaari infirmier yu dee, am si garçon de salle yu dee. Parce que matuwaay yi yu doy yoo xam ni dana tax personnel de santé bi protégé wu sax, moom lañ dul am.
Mais soxna Rokhaya, am na loo xam ne xaw na ma yéem encore, parce que tey jii soo demee gis nga Carrefour Juma Maroc bi. Dañu waxoon ni tëj nañu marché yi, mais soo fa demoon léegi ay 17 heures da ngay yéemu sa borom. La fa nekkoon moo fa nekk ba léegi de, ñi ñaa ngi ba ci tali ba, embouteillage ba ndax bare nit ñaa ngay jaay, ñoo ngi laamisoo. Soo demee géej da ngay yéemu sa borom. Sa mbokk yi foofu moom kenn xamul ñoo ngi ca beñe ya, ñoo ngi ca café ga, ñoo ngi ca ataaya ja, ñoo ngi. Est-ce que aussi tamit que du ñu delloo si waat seen xel ñoom tamit xam ni mbir mi du foo?
Xam nga autorité yi def nañu li leen war. Autorité yi def nañu li leen war.
Ñu def
wax nañu, mais ñun nag ñun suñu bopp ñoo war a xam ni lii du fo.
Ah oui, parce que c'est Soo demee ci
Ñoo war a xam ni lii du fo. Dëgg la, ñoom jël nañ seen matukaay. Lépp loo xam ne dañ koy jaay lu inutile tëj nañ ko. Gisatoo dara luy kii. Li si des mooy lekk yi. Te lekk yi mënuñu ko tëj ndax nit ñi foog ñu lekk. Léegi nag nit ñi seen bopp ñoo war a yeewu. Man dama war a bëgg sama bopp. Su ma ñëwee marché, man du ma jege yo ki may jaay.
Ah, bari na.
Danaa sori ki may jaay 1 mètre comme niñ ko waxee.
Doy na waar.
Ñaari nit yu taxaw war nañu sori yoo 1 mètre bu ñu ko jàppee caaxaan. Coronavirus bii daal, ku bëgg Yàlla musal la ci, aaral sa bopp. Li si des ñun population yi ñun ñoo ko war a doxal.
Te lii ñu ñuy wax, expert yëpp wax ko, borom xam-xam yi ngeen doon yéen ñëpp ngeen wax ko, mooy confinement moo koy faj, ndaxte doomu jàngoro bi nennu day moom day déplacé wu. Waaye déplacement am su gisul kenn du ko Waaw, ñi ñee koy yóbbu.
Ñi ñoo koy yóbbu. Ñoo koy yóbbu.
Ñi ñee koy yóbbul moom, c'est-à-dire que déplacement am ñi ñee koy yóbbu.
Ñi ñee koy
Soo dox toogee sa biir kër mën na la bañ a bañ fekk si.
Loolu daal la meilleure solution daal mooy bu fekkee amoo lu la yëkkati, lu xam ni loo lu obligatoire la, toogal sa biir kër. Xale yi, Yàlla def na école yi tëj na, amatul benn xale bu war taxawaalu si mbedd. Tëyal sa njaboot ci biir kër gi. Ku génn dem boutique ñëw sax ni ko na raxasu, raxasu soog a dugg. Mag mu génn dem liggéey ñëw raxasu soog a dugg. Di nga aar sa bopp, aar sa njaboot. Rassemblement yi doon na ko war a mën yokk, waaye matuwaay yi ci nguur gi jël tax na Yàlla dimbali na si.
Mais transport bi aussi foofu, est-ce que tamit nguur gi du ci gën a taxawaat? Parce que gis nañu ni ba léegi nii wax nañu ni joxe nañu ay instruction ni benn ci kanam, ñaar ci gannaaw, mais ba tey ji fu mu toll fi nii gaañ dañuy tàncoo ko.
Xam nga loolu aussi ñun population bi ñoo ko war a xeex.
Voilà.
Ñoo ko war a xeex. Bu fekkee da nga dugg ci oto, chauffeur bi nar a jël lu ëpp loolu, woolu policier nga boole ko. Ñoom wax nañu li ñuy wax ba pare, ku ne dégg na ko. Ñun nag ñoo war, xam nga autorités yi ñoom tamit dañuy am seen xalaat rek teg ko ni population bi defal nañ leen nangam, population bi seen bopp ndax ñoo si war taxaw. Man su ma duggee ci taxi, ñaar nekk ci gannaaw, man ma nekk ci kanam, bu bëggee dugal keneen damay bañ. Ñi si gannaaw bu ñu bëggee dugal keneen dañu war a bañ.
Nguur gi jëloon na ay matukaay ni wàllu lekk beek wàllu naan bi, bu ci kenn yokk dërëm, bu ci kenn yokk dara, mais dafa mel na gaa ñi commerçant yi moom loolu moom duñ ko mas a dégg. Keesu poulet bi tey soo demee daa gis ni yokk nañ ci 1500. Am na yoo xam ne daara yoo xam ne yokk nañ fa. Est-ce que loolu aussi tamit que nguur gi du jëlaat yeneen mesure d'accompagnement pour mën a dimbale waajur yi? Parce que nit ki soo ko téyee ni ko toogal sa biir kër, wàññi nga dooleem ci maanaam wàllu wuti, parce que tey Roqee Jëy mi waroon am ay bopp jën a xam yi muy toj fële, soo ko téyee biir këram, loolu dootu ko mën te amee. La mu yoroon dafay wàññeeku. Alors su fekkee ni mesure d'accompagnement boobu amu ci ci wàllu njënd mi ak njaay mi, loolu tamit dafay sonnal borom kër yi.
Waaw, xam nga loolu aussi gouvernement bu defee, bu jëlee décision yu mel noonu, def circulaire, dem ba tudd prix yi ñu produit bu ne mu ne nangam la war jar. Kooku nag population bi ñoo si war taxaw. Xam nga ñun tamit foog ñuy jouer suñu rôle. Ñun foog ñuy jouer suñu rôle. Di jouer sama rôle mooy su ma ñëwee, gouvernement bi ni ma kii Kilo bi 200 la. Ma ñëw ñu def ko 300, damay xeex ni du ma ko jëndee 300. Keneen ñëw taxaw xeex ni du ko jëndee 300. Bu boobaa kii jaay dana xam ne ñii kat am nañu fulla, am nañu fayda, dana dellu siwaat si 300 am yu def ko 200. Gouvernement mënul lu dul wax, mais ñun peuple bi ñoo war a am matukaay yoo xam ci taxi yi waruñu ko nangu. Ñaar nit yu nekk si taxi yi ne bu ñu leen bëggee dugalal keneen dañu war a bañ. Nit ñi ñoo war a xeex.
Tout à fait.
Te corona bii dafa nekk loo xam ne du xeexu autorité, xeexu tout un peuple la. Boo gisee fleuve bi li fi xew.
Et la preuve en est que aujourd'hui soo gisee Tey jii les hommes politiques ñëpp ngi ànd.
Doguma la. Doguma la. Doguma la. Fleuve bi li fi xew jaaduwul woon au départ. Bu ñu nee tëj nañu dex gi, nañ ko tëj, ku nekk côté bële toog fa ba mbir mi jeex, ku nekk côté fii toog fi ba mbir mi jeex. Suñu demee ba am ñuy laxatu du dugg, dañ leen war a signaler.
Vraiment, loolu c'est grave, c'est très grave.
Dañ leen war a signaler.
Man loolu laa mënul comprendre.
Peuple bi seen bopp ñoo warul nangu kenn jóge feneen di dugg. Su demee ba am na ku dugg ba nëbbutu, nañ ko dénoncer. Autorités yi jóg si, ñu ber ko, def ko fa mu nekk, ñu def ko fa en quarantaine.
Et li ci ëpp aussi mooy importé yi la, maanaam da ngay yaakaar da ngay jëlee ca réew, benn réew indi ko.
Gis nga.
Lu ci ëpp ci réew yëpp loolu la.
ñun Ñun benn cas communautaire la ñu am.
Importé. Voilà, benn cas.
Six cas yi, benn cas communautaire lañ si am. Ñaar yu jëkk yi importé la. Ki jóge France importé la. Ki jóge Sénégal importé la.
Importé la, voilà.
Benn cas communautaire, mais ki nga xam ni wàll na soxnaam.
Et si juróom benn cas yooyu
Te nañu Yàlla moo ñu suturaal. Man j'avais peur parce que dama nu woon cas importé yi bu ñu duggee ci dëkk bi ba commencé di ñu am ay contact yu bari, contact yooyu ñuy am ñu si positif, dañuy yàqu yaxet. Parce que kii ñëw dugg na, mbokk yi dañu ñëw nuyu si ko wala moom mu dem nuyu ji mbokk yi.
Tout à fait, tout à fait.
Yàlla suturaal nañu daal, nañ ko sante bu baax. Te gërëm suñu ay autorité si seen matuwaay yi ñu teg. Def nañu lu ñu mën, li si des nax askan bi moo ko war a mottali. May waxaat rek ndax dellusiwaat si set gi, ndax set si la lépp xaj. Lekk gi nay set, loxo yi nañuy set, ndab yi nañuy set, ndox yi nañuy set.
Surtout Surtout raxasu bi.
Waaw kay.
Raxasu bi foofu tamit bëgg naa nga dellu si waatal ma fi, parce que phase mbir la boo xam ni chaque fois ma invité nit rek damay bëgg mu siy dellu si, parce que raxas moom, raxasu moom, man mii jàngal ngeen ma ci raxasu loo xam ni fu mu tel fi nii ne na may samp sama baaraam yi di xoos nii, di xoos nii, loolu mosuma ko xam.
Mu ngi noonu.
Te ndekete microbe yi gën a garaaw mi ngi si biir wey yi.
Biir wey yi, diggante loxo yi.
Voilà, yooyu moom.
Raxasu bi daal, tooyalal sa loxo ak ndox d'abord, parce que waroo jël saabu rek def ko noonu sa loxo. Tooyalal sa loxo d'abord ba mu tooy xet.
Ba mu tooy.
Nga jël saabu bi, xëbal ba mu xëb. Gis nga muus boobu dafay rey doom jàngoro bi. Muus boobu dafay rey doom jàngoro bi. Xëbalal sa loxo ba mu xëb, nga raxasu comme ni nga daan raxasoo rek normalement. Soo paree dugal sa baaraam yi. Gis nga nii.
Ci bi diggante baaraam.
Di nga raxas paume bi, diggu loxo bi. Boo defee nii, raxas nga diggu loxo bi, microbe yi si nekkoon wàcc na. Nga def nii, raxas nga diggante baaraam yi. Dégg nga si boo paree jël wey, dugal nii ci paume bi, samp ko ci paume bi, xoos. Moom tam microbe bu nekkoon ci biir dana ànd ci muus bi.
Te wey yi ñu koy dagg.
Ñu koy dagg, waaw. Microbe bu ne dana ànd ci muus bi dem, nga lenqali sa loxo ba mu set. Na fekk it ndox bi set.
Na fekk ndox bi set.
Waaw, ndox bi set. Bu fekkee ndox bu contaminé it, nga raxasoo ko rek, contaminé.
Waaye soo raxasoo ba def effort boobu yi ba pare, jël torchon bu salte, raxasaat, fompuwaat ko, loolu
moo tax nag ñuy wax de ñuy jël mouchoir à jeter.
À jeter.
Moo gën nga xam ne da ngay fomp rek def ci poubelle yi. Tissu it foo koy defee rek ay réflexe la. Loolu gaa loolu la ñuy diine ji sant. Booy sëqat da nga war taf sa loxo. Booy tissu yi da nga war taf sa loxo. Diine loolu lañu sant, science loolu la ñu sant. Boo ko defee ba pare nag, jël mouchoir bi def. Boo ñandoo, jël mouchoir bi def ci balit bi. Dana tax kii bi du dem, ndax microbe bi ni nga ko waxee rek, nit ñi ñoo koy yóbbu.
Ñoo koy yóbbu.
Geste boo mënti defit, boo paree raxasal sa loxo. Bu fekkee ne yow da nga soj, xamoo moom nga am wala amuloo. Foo ñandoo ba pare rek raxasu, loolu nga jël sa solution hydroalcoolique, désinfecté sa loxo.
Sa loxo. Mais ci li muy durée bi muy def, maanaam ci kayit bi nu yor bi, ci verre yi, ci portable yi, ci mbuus yeeg yooyu yëpp, du ñuy wax dafay am durée. Dem naa ba ma dégg ñu ni yëre bii ñu sol nii dafay mën a def 12 heures de temps. Waaw, moo tax affaire bi xaw doy waar.
Dafa doy waar moom daal. Li gën mooy na lépp a set rek. Sa entourage yëpp na set. Bu fekkee teg nga fii dara ci sa kaw table te wóolu la ndax kii na, désinfecté table bi, raxas ko ba mu set. Ndab yi surtout, verre yi ñuy naane, ndox bi ñuy naan, ñam yi ñuy lekk. Toog sa kër, aar nga sa bopp. Tëye sa njaboot ci kër gi, aar nga leen.
Sa bopp.
Diggante nit ñi si mbedd yi war nañuy xool distance yi. Man su may dox, nit bëgg a ñëw ci man, damay dellu gannaaw.
Ba nga xam ni 1 mètre dox na sama diggante ak yow. Marché bi sax, wax dëgg Yàlla, dëgg la, nit sax day uti lu mu lekk. Mais war nañ def tey De telle sorte que Waaw kay, de telle sorte que jaaykat bi fi muy toog dana sorioo ak kiy jënd.
Mais ñu organiser ko. Ñu organiser ko.
Man su may jël loolu nax, defe naa police war na si jóg nax tuuti.
Oui, c'est important.
Pour organiser surtout marché yi.
pour organiser Loolu marché yi.
Organiser marché yi. Du ñu ngi de organiser banque yi.
Oui, waaw, pharmacie yi.
Pharmacie yi.
Soo duggee
Kon nag marché yi encore waroon nañ def de sorte que nit ñi dañuy taxaw, am ñuy dugg. Ñuy dugg jaari buntu bale génn. Ñeneen ñi dugg jaari.
Effectivement, et puis loolu loolu sax loolu am na ci yeneen yoo xam ne ngay gis sa tey jii kuy dugg marché bi daa am na ku taxaw sa wet.
Am na ci yenn kii. Am na si yenn réew yi, am na si yenn réew yi. Voilà.
Defal la nga raxasu ba set.
Kay.
Nga dugg, soo duggee sooy génn dootoo jaar foofu.
Dootoo jaar foofu.
Beneen yoon Voilà.
nga jaar beneen yoon. Yooyu yëpp dana tax Dana tax micro kii bi, transmission bi wàññeeku.
Loolu c'est important. Wàññeeku, dëgg la.
Ndax nañu xam ni du caaxaan.
Du caaxaan.
Te ku xool télé yi fan yii, gis ni ñu tëralee nit yi dee yi. Boo tiitul dootoo tiitati.
Dootoo tiit, tout à fait.
Dootoo tiitati.
Mais dafa
Tiit bi nag, tiit bi jarul nit ragal ko aussi ba di ko daw. Jarul nit ragal ko ba mu yóbbu sa fit ba boo feebaree sax daw làqatu ji, bëggoo dem ndax bëggoo ñu la corona la. Buñ la nee corona la, ñu faj la nga wér. Moo gën nga toog sa kër ba mu nekk si stade boo xam ni kenn dootu la mën a ti récupérer. Soo demee ba mu dugg ci poumon yi, ba yàq poumon yi, ba mën a toon noyyi, dafay mel ni ku toog sa dënn bi.
Mais soxna Rokhaya, est-ce que lu ci gën a garaaw mooy mbir mi du ñuy dem ba wax ne su la soo même su ki deeki sax mi ngi ak virus bi.
Ki deeki mi ngi ak virus bi.
Foofu la affaire bi garaawee.
Ki deeki, ah, choléra noonu la woon, tuberculose noonu la. Xam nga yii yëpp du lu bees de. Tuberculose am na stade boo xam ne bu fa tolloo si nit ki, bu deewee dañuy lakk ya mu tëddoon ak ya mu sàngoo woon yëpp, dañ koy lakk pour bañ mu wàll keneen.
Et D'ailleurs tey ji soo demee ba yeneen réew yi nga xam ni ñoo ngi ci àdduna bi yëpp, affaire bi jaaxal na leen ba seen Koor yi dañ leen di lakk, nga xam ne àdduna bi
Jaaxal na leen. Jaaxal moom daal, moom li ñuy wax yëpp mooy prévention bi rek.
moytu war na war na kenn ku nekk Parce que dafa ba tey jii ñuy waxanteeg yow, soxna Rokhaya, am na ñu gëmul ni coronavirus bi amul.
Xam naa ci dara. Am na ñu ko gëmul woon, am na ñu doon wax sax du ñëw fii. Am na ñu doon wax du ñëw fii. Waaye gis nañu ñëw na fi, ñëw na fi. Gis nañu ni lor na fi nit, rey na fi nit. Loolu nag war na tax nag ñu war a xam ni war na fi, te amul kenn ku muy épargner nag, amul kenn ku ni nit ku ñuul laa wala nit ku xees laa.
Richard laa ak Borom alal laa fi jënd fii.
Riche. Xoolal, Moom dafa ñëw rek, ñoom la gën a attaqué.
tey jii dafa war a sax Au contraire, tey jii dafa war a sax yee doomu aadama yi.
Doomu aadama yi ñu xam ne ñun ñëpp kenn lañu sa Yàlla.
Tout à fait.
Ñun ñëpp ñoo yam ci Yàlla.
Tout à fait. Loolu c'est important.
Ndax ba mu ñëwee, ay prince tëdd nañ si.
Wallaahi.
Ay premier ministre yu nekk ca ay Canada ak fu kenn xamul tëdd nañ si.
Wallaahi.
Monde bi yëpp la laal.
Wallaahi, barki démb Ndiaye de passage Ñu koy jaale sunu confrère Pape Diouf, Le président de Marseille génn ci àdduna, mu doon loo xam ni choc la def ci àdduna bi yëpp.
Laal na ku bari xaalis. Pape Diouf.
Tey ji kenn yéenuwu ko woon loolu. Mais coronavirus Moo ko daaneel.
Loolu la Yàlla du dogaloon. Loolu la Yàlla dogaloon ci moom ni dana ko am.
Un ancien premier ministre, un ancien ministre français daanu na ci.
Gis nga.
Voilà, donc.
Loolu la ministre de la santé bu Sénégal doon wax démb. Nee na bu fekkoon ne, pour te dire que nit ñi gëmuñu. Gis nga la mu fay bari yëpp, am na ñu ko gëmul.
Amuñu ko gëmul.
Am na ñu ko def comportement yi ñu daan def comme yu jëkk. Moom dafa ni bu fekkoon ni ki ci dee du koo xam ni dafa am renommée internationale, ba ñëpp wax ko, ba ñu xam ni diw moo ci dee.
Internationale.
Kon am na ñoo xam ne ba léegi dañ naan du dëgg.
Dëgg, c'est vrai.
Boo nee rey na nit sax, ñu ne eh, du benn dëgg, reyul kenn, dañu bëgg tiital rek.
Waaw.
Mais rey na koo xam ne tey ñëpp ko xam sur le plan international, ñëpp yëg nañ ni kii dee na. Waaye nag nit moo doy waar. Suñu doyul woon waar daal, danañ delloo si suñu xel ci Yàlla. Xëy na lii encore dañu tooñ Yàlla. War nañu tuub suñu ay pré mesures yi. Tuub war na ci bokk.
Mais si côté boobu, tuub boobu ngay wax, est-ce que yow amul lu la jaaxal ci lii xew tey jii ci réewum tugal yi? Parce que man affaire boobu tamit des fois am na sax ba démb maa ngi jot ay information ñuy wax ne est-ce que lii c'est vrai, parce que suñu waxee ni 800 morts en Espagne, 1200 démb aux 1069 xaw ma lan aux États-Unis, 600 et quelques en Italie.
Dëgg ju wér céng na. Dëgg ju wér
Est-ce que Afrique amuñu moyen boobu, amuñu doole boobu? Est-ce que tamit que des fois Yàlla ji yërëmunu ak diine jeeg l'islam bi? Parce que loolu tamit que def naa ne c'est important.
Moo tax rek li may wax ni
Tey jii soo déggee dem, maa ngi gis benn vidéo bu ñuy wax ni en Israël xabru yonent Yàlla Ibrahim, yenn yooyu yëpp ubbi nañ ko, Israël ubbi nañ ko te nangu wunu woon yooyu yëpp di ko ubbi. Mu mel na kon fu mu toll fi nii Yàlla lancé na un message fort.
Lii daal man dama jàpp rek ne mbiru Yàlla la. Nañ si góorgóorlu, mu dolli tax ñu gëm, dolli tax ñuy saafonteeg li diine ji.
Ba pare bëggante suñu biir.
li diine ji Li diine ji santaane.
Voilà.
Nañ koy def.
Voilà.
Li mu tere nañ ko bàyyi.
Ko bàyyi.
Ñuy tuub. Ndax kenn xamul.
Kañ la.
Ñi ngi wax rek fële la, xamuñu fan la jëm. Xam nga ñi ngi wax ni Europe la, Asie, Amérique, xamuñu fan la jëm après. Li gën daal mooy nañu delloo suñu xel di tuub.
Bëggante.
Bëggante.
Yéenante jàmm.
Di dimbalante.
Dimbalante.
Ba pare nax di saafonteeg set.
Set.
Set gi daal loo ci xamul lépp daal day ñëw ci set gi. Dellu siwaat ci set gi. Ak toog bi gàttal sa tànk. Loo xam ne jarul tax nga jóg bul jóg. Loo xam ne war na jax tax nga jóg nga jóg, mais am sa ay matuwaay yoo xam ni dana tax Yàlla mën na la suturaal ba doo capté doom jàngoro bi ci yoon bi. Di ko indi sa kër di lor sa njaboot wala di lor sa waa quartier. Loolu rek mooy.
Voilà, soxna Rokhaya, li nu mayoon ci waxtu pratiquement jeex na. On nous fait signe que ni mbir mi jeex na tàkk, tellement que c'est intéressant de telle sorte que mënoonu dem fii ba suba. Ndaxte lu ñuy wax li yëpp maanaam ci wàllu jaamu Yàlla la, ci wàllu yar askan wi, yar sunu bopp, xoolaat sunu taxawaay, xoolaat sunu nekk. Tey ji ban message bu mujj ngay lancé tey ji la télévision nationale pour ñaaxaat askan wi, ñaaxaat autorités yi, ñaaxaat maanaam société civile bi, les hommes politiques, parce que tey gis nañu ni ñëpp ñoo ngi nekk benn. Amatul xëccoo, benn xeex rek la. Mooy xeex coronavirus, daan coronavirus. Ban message ngay lancé tey?
Message bi may lancé mooy nguur gi teg nañ fi ay mesures, nañ topp ci mesures yooyu. Askan bi lay ñaax nañu respecté li nga xam ni nguur gi teg na ko fi. Ñu jaar ci. Askan bi lay ñaan kenn ku nekk ci sa bopp saafonteel ak set. Yaral sa njaboot ci set. Askan bi lay ñaan dem ak dikk bi léegi rassemblement sax amatul.
Amatul.
Xew ngénte amatul, dëj amatul, dara amatul. Waaye nax nañu góorgóorlu ba nga xam ne suñu génnee ku nekk na bàyyi sa xel ni soo génnee ci mbedd mi war nga jël ay mesures yu tax nga bañ a jël doom jàngoro bi. Lii tax nga bañ ko jël mooy nga sore nit ñi, sore yoo ñu moytu regroupement yi, parce que regroupement yi ba léegi mi ngi am. Ndax boo nee marché bi mi ngi fi am, yenn banques yi mi ngi fa am. Loolu bu doom jàngoro bi amee rek day daal di dem. Li may ñaan daal mooy gàttal tànk yi, cet gi, set, set, set ci ndox yi, set ci lekk gi, set ci suñu bopp, Yàlla mën nañu suturaal.
Soxna Rokhaya, ñu ngi lay gërëm di la sant. Di la jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte am kontaante ànd ak yow tey ji jàkkaarloo yow ci plateau bi, di la jox daje ci yeneen émission incha allah.
Waa kay Babacar, jërëjëf, yéen laay gërëm. Di sant télévision Mauritanie, di nuyu téléspectateurs yi, téléspectatrices yi ñu doon suivre yëpp. Incha allah ba beneen yoon.
Incha allah, jërëjëf, jërëjëf soxna Rokhaya Dieye. Ma fàttali moom moo doon sunu ganu tey jii, soxna Rokhaya Dieye di technicienne supérieure de la santé, tey jii à la retraite bien sûr. Mu ñëwoon tey jii ànd ak ñun di faram-fàccee ak ñun ci li nga xam ne mooy xew-xew bi nga xam ne moom mooy lëmbale àdduna bi, di mbas mi nga xam ne moo am ci àdduna bi, ñu koy wax coronavirus, di Covid 19. Covid 19 nag lëmbale àdduna bi, tiital àdduna bi yëpp. Mais dégg ngeen jàngat bi nga xam ne def na ko, te kenn ku nekk si ñun nag war ci mën a am maanaam jàngat, góorgóorlu ci taxaw temme. Wax na ko, waxaat ko, set bi rek la. Nanu góorgóorlu ñu fexe ba maanaam set bi ñu taxaw saafonte ka ak moom, fexe tamit que ba xoolaat sunu nekkin, sunu ànd, sunu demin, sunu doxalin ngir mën a mucc ci yenn balaa yi nga xam ne Yàlla waat na ko ci àdduna bi. Ñu leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax, di gërëm bu baax l'équipe technique bi àndoon ak ñun ci wàllu caméraman bi, cadrage bi Abou Guèye luñ ci àndaloon, Tijani moo nekkoon fële ci wàllu son bi, réalisation Mohamed Trah moo fa nekkoon, assistant Daoul Ahmed. Ñuy gërëm képp koo xam ne nag ànd nga ci équipe bi nga xam ne mooy équipe télévision El Mauritania pour ànd ak ñun seen émission Yor Yor di samedi. Leen jox daje incha allah samedi bi di ñëw ci beneen émission. Yéen yàpp jàmm ci biir mi, Yàlla muccal leen, muccal nu, digganu ci géej xewal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.